Xibaar yu gàtt yi, ñu doore ko ak France mi daal di jébbal tey jii ci àjjuma ji benn base militaire kilifa Sénégal yi.
Waaw, mu mel ni ñoom tubaab yi doon ko def, ñaar la sax ci juróom yi nga xamante ni kon moom lañ am fii ci Sénégal. Tey àjjuma 7 fan ci weeru mars bi, muy étape bu njëkk ngi rek ñoom tubaab yi commencé nag abale jimbi seen kër ginnaaw bi kilifay France gu Sénégal jëlee boobee dogal. Ca quartier Maréchal Saint-Exupéry la nekk, muy quartier boo xamante ni kon taxaloo ak Parc Hann, soriwul dara port autonome bu Ndakaaru. Amul cérémonie nag boo xamante daal protocole ak yu ni mel. Gars yi signé nañ rek procès verbal ngir xamal ne kon barab bi jox nañ ko armée bu Sénégal, bu sukkandikoo ci waa Radio France Internationale di RFI. Ñaar yooyu nag ñoom daanaka sax dafa vidoon, ñi nekkoon ci woon ñi ngi doon xaar rek bis bu rafet ngir ñu jox ko waa Sénégal. Mu des kon yeneen ñett ci li nga xamante ni mooy emprise yooyu. Bi ci gën a siiw mooy bi ngeen def reportage bi sànq, nekk fii ci Wakaam. Waaw, moom ci emprise yooyu la bokk. Am na tamit ba nekk fële ca Rufisque, muy marine ba nekk kon ci côté Kounoune. Boobu it bokk na ci li nga xamante ni moom mooy base yi tubaab yi war a daal di jébal Sénégal. Mu mel ni kon Falcon 50 beeg ay avion ak yeneen roplaan. Xëy na yooyu nag ay question la ndax dañ koy jox Sénégal am déet, ndax daanañ def liggéey bu am solo ci saytu géej geek ak tamit trafic drogue bi ci géej geeg yu ni mel, muy xeetu roplaan yu nga xamante ni kon France amoon nañ ko. Ñu ñëw ci càcc gi amoon fële ca Trésor public. L'Observateur ñëwati xamal ñu ne ba léegi enquêteurs yaa ngi fa, muy waa sûreté urbaine. Ay cadre trésor déglu nañ leen ci, ba ci sax directrice informatique ba. Mu mel ni audition yi démb ci 10 waxtu, maanaam ci 10 heures la tàmbali, buñ sukkandikoo journal bi. GMI bi ak agent police bi ñoom it déglu na leen. Agent police bi sax moom fi mu toll arrêt de rigueur la am, exploité nañ caméra ak yu ni mel. À lire dans le journal L'Observateur mi joxe xibaar bi. Ñëwit ci syndicat bi nga xam ne moo ëmb liggéeykat yooyu ca trésor. Ñoom daal joxun benn dayo càcc googu, jàpp ni daal loola ma nga xew 2 fan ci weeru mars, wante incident majeur daal amu ci. Li tubaab naan minimiser loolee lan def ñoom ñi. Kon ñëw ci gaz bi ne kon dafay rëcc, ñu koy xeeñcu fële kon ca Grande Tortue Ahmeyim, muy li nga xamante ni ab projet la bu Sénégal ak Mauritanie bokk. Pêcheurs yi di ay nappkat ya nekk ca Ndar nag nee nan na leen nguur gi léeta wala mu firi leen ci ay xibaar yu wér yoo xamante daal lan moo cay am ngir seen kaaraange ak conséquences yi mën a am ci wàllu environnement. Di ñëw ci initiative bu ñaari député Pastef yi. Bi ci njëkk, soxna Dieynaba, mooy Babacar Ndiaye, bëgg na daal benn commission d'enquête parlementaire ñu amal ko ci njaayum ngànnaay yin ne dañ koo jaayoon ministère de l'Environnement te mu tolloon ci 45 milliards de francs CFA, ñu joxoon ko waa Eaux et Forêts. Loolu nag daal danoo dem jàpp ni am na loo xamante ni lëndëm na ca, te bu sañoon commission d'enquête am na ca jamono. Naataangoom bu Amadou Ba nekk vice président Assemblée nationale, moom day proposer benn loi boo xamante daal lépp lu jëm ci mbiram suuf, Dieynaba, yow ma cay yëngatu, kon ñu jëlee ko ci gox-goxaat yi, maanaam collectivité locale yi. Su ko defee nee nañ SNHLM ak SICAP ak yenn barab yi ba ci ministère bi kon mën a développer Sénégal. Soxna Dieynaba, après il faut que tu nous donnes ton avis sur ça, ndax yow suufologue nga ah.
Ah non, dama suufologue de. Je suis spécialisée dans le secteur de l'immobilier. Am na lu bëri lu ñu si mën a wax, mais bon, après xam naa ne dañ dafay émission spéciale ci loolee. Non, il faut ma ñëw wax ak sama borom xam-xam yi. Xam nga du ma wax lu ma wóorul man. Di la jaajëfal bu baax a baax, Chérif. Léegi léegi xibaar yu bitim réew. Alors ñu doore ko Pafara ñi ak Cameroun, avocat yi dañoo nekk ci grève di ñaawlu violence policière yi.
Noonu la ñu def, 3 fan daal la ñu fas yéene ne duñu fas xànc ak moroomam. Dañu sol seen robe yooyu, ñoom avocat yi jóge fi nga xam ne moo nekk prétoire yi. La ñuy ñaawlu daal mu nekk policiers yi ni nga xam ne noonu la ñuy bund xataale dal seen kaw ci seen liggéey boobu. Conseil de l'ordre des avocats ñoom ñooy dénoncer violence yi nga xam ne dañ koy def ci ñoom kaw ak traitement yu doy waar yoo xam ne way takk der yi dañ koy am, te loolu daal gis nañ ne dañoo bëgg mu dakk. Ñu dem ba République démocratique bu Congo. Foofu nag contrat siècle bi gis nañ diggante RDC ak ñii di waa Chine la. Jàpp nañ ne daal dañ leen ca nax, ndax atum 2008 lañ ko signé woon seen diggante ak Joseph Kabila. Te ci loolu nag gis nañ ñi nga xam ne ñoo nekk chinois yi, ñoom 132 millions de dollars lañ ciy gañ, te ñoom jàppoon nañ ne 4 milliards lañ ci am. Moo tax daal ab mbootaay bu tudd Le Congo n'est pas à vendre ñoom ñoo taxaw di xeex loolu, di waa société civile.
Mbootaay réew tugal yi ñu naan leen Union européenne danoo daje nag ci Bruxelles, daje bu rëy nag boo xam ne bu gaaw la. La ñu bëgg daal ñoom jamono ji mooy ñu daal teg benn plan boo xam ne joxe feu vert commission Union européenne bi, ñu daal di renforcer bu baax a baax seen wàllu kaaraange, wàllu défense. Dafa mel ni àdduna bi ku ci ne yaa ngi jatu di waajal ab xeex nag. Ñoom ci loolu daal ñoom ñëpp ñoo waxtaan, te ñoom ñëpp nee nañ dañuy jàppale ñii di Ukraine. Hongrie ma fa nekkoon rek moom moo jàppalewul Ukraine. Njiitu réew bu États-Unis Donald Trump lay wuyoo, moom nag deltu na ginnaaw gannaaw ba nga xam ne ay droit de douane tegoon na ko ci produit yi nga xam ne waa Mexique ñoom ñoo ko dem def, ndax nag jàpp nañ ko ba 2 fan ci weeru avril dinañ ko delloosi, ndax 25% la ci jëloon teg ko. Moom it Canada tamit noonu la ñu def. Moo tax sax ñi nga xam ne waa Canada ñoom it dellu nañu ginnaaw ci produit yi nga xam ne dañ ko dem taxé gannaaw ba waa États-Unis daal di reculer. Ñu jeexalee ko ci Syrie. Foofu nag gis nañ xeex yu métti métti ñoom ñoo fa am ca bët gànnaar jàpp sow jant réew ma ja nag fa nga xam ne moo nekk Syrie, ndax nag ñu nekk ay takk der ak ñoo xam ne jàpp nañ ne dañoo jege ki fa nekkoon jiitu réew du Bachar al Assad nga xam ne dafa daanu. Ñoom ñoo xeex ba lu tolloog 70 ci ay nit daan nañ leen faat. Observatoire syrien des droits de l'homme moom moo ko xamle jay na ba.
Di la jaajëfal, Pape Fara Gning. Léegi léegi ñu ñëw ak yéen ci météo en.